Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka moom takk der bi fi woon daal di wuyee turu Aline Badara Aline Kandji, ñu gën kaa xamee ci Major Kandji, nekk chroniqueur ci lenn ci plateforme yi nga xam ni ci internet bi la, rawat na ci Plate TV, Web TV yi la. Ci ginnaaw ji loolu moom, ginnaaw bi nga xam ne daal dinañ koy convoqué fa fee nga xam ni moo di sûreté urbaine, ñoom ñi la ginnaaw takk der yi biñ ko daal di dégloo, dañ koy daal di teg li nga xam ni moo di sous mandat de dépôt. Li waral lu mel du lenn, dañ ko daal di toppee li nga xam ni moo di association de malfaiteurs, escroquerie, faux et usage de faux, diffusion de fausses nouvelles, outrage aux magistratures et l'agent des forces publiques. Mu nekk mbir yi nga xam ni ginnaaw moom mi nga xam moo di Major Kandji nekkoon ki nga xam ni ku daal di servir la ci mim réew di Sénégal ci lu jëm ci wàllum takk der, waaye teg ci ginnaaw ji loolu infraction yi nga xam ni teg nañ ko ci kawam, te li nga xam ni moo di code pénal suñu ay articles yi bi ci mel ni 137 ba jàpp 195, 197, 238, 239 ba jàpp 255, 379, dafa nekk ay articles yi nga xam ni moom lañ daal di teg ci ndodam ginnaaw bi nga xamee tey jile yooyu yëpp ay infraction la yi nga xam ni code pénal moo ko daal di tëral, teg ko ci suñu charte ndey réew mi la. Waaye nag ginnaaw ji loolu, mbir yi nga xam ni daanaka moom Aline mi nga xam ni tey moo di Major Kandji nekk na mbir yi nga xam ni moom dafa daal di njort ni dossier bi du lenn lu dul dossier bi nga xam ni ginnaaw bañ ko defee woon sans suite ci coowu Mbàkke daara jile, moom nag dafa daal di jàpp ni lii lee du lenn lu dul bëgg a yëngalaat ay mbiram rek la ngir kat dossier politique. Waaye nag lu ci mënta am ba am, moom war na jàng pa jànga jàkkaarloo ñi nga xam ni ñoo moo di procureur ngir kat mu indi gën a layal boppam bu baax a baax ngir kat mën a weddi tuuma yi nga xam ni ci jamono gi ñu waxee ak yéen daal nañ koy teg ci ndoddam. Lu ci mënta am ba am, dinañu xool bu baax baax moom Major Kandji naka la mujjee fi nga xam ni mu ngi ci loxo takk der yi la. Bu leen fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi xibaar information ñu leen ko daal di indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.